Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginaar guy tàngal kafe dafa am lu ma bëgg a jàngale ci tawxiid, lu ñu Sëriñ Tuubaa jàngaloon, boole ko benn vidéo boo xam ni di nga ci mën a xamee ni lii la la doon wax ci wàllu dogalub sama borom. Ndax bu njëkk laata technologie yi ñëw di avancé ban mën a gis, ban mën a jëfandikoo digital nii ñu koy jëfandikoo nii, boobu xel yi dafa tuuti woon ba mën nga leen a cax ni leen ginaar guy tàngal kafe, faram fàcceel ma ko. Nga ne ko ginaar de moom guy tàngal kafe, loolu yéeme na de. Fekk dafa boole ñeenti baat, baat ya mujjee doon jumlatul mufida, mooy kàddu gu jub. Waaye soo xoolee ba tey xayru maaqul, loolu mënta ne, mooy ginaar mënta tàngal kafe. Waaye dalaa wax ne la ginaar guy ak garab la, tàngal dañ koy jaay ci bitig bi, kafe dañ koy saaf di ko naan. Ñeenti baat la boole, ginaar guy tàngal kafe. Nga yaakaar ne ay wax la, ndekete déet, ay tur yu wuute la. Waaye bi ni sëñ bi di jàngal ci tawxiid fu baree bari, waaye mën naa jël rek tasatu subaan, dafa wax ne wa annahu laysa yu assiru layaad fi asarin ma gayra xaaliqil ibad walaw ala nafxikumul xalqu ijtamaa lam yaqdiru alayhi awdu in mana bal law tamaala'u ala taxriki li zarratin faqat ala tashriki duna iradatin min arrahmani la ajazu anhu bila tawaani. Li ma ci gën a ñor nag, nga xam ne moom laay jël nii fi mu ne, bayit woowu laa leen di wan vidéo am. Sëñ bi dafa wax ni wa kullu ma axtaana lam yakuni yuridu ay yusibana fi zamani. Bayit woowu rek laa ci jël foofu. Sëñ bi dafa wax ni lépp loola mooy, xamal ni Yàlla namul woon loola dal la, ndax bu ko namoon rek du mooy. Léegi nag seetaan leen vidéo bii ngir ngeen mën a dëggal, ndax da ngeen ci gis ay jëmm yoo xam ne li leen tax a mucc du seen njàmbaaru bopp, waaye coobare Yàlla képp la mën a doon. Maanaam loo xalaat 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 di nga xam ne kii li ko muccal nii moom xanaa Yàllaa dogal ni du ko dal rek, waaye moom du kàttanu boppam, du réflexe boppam, du daray boppam, Yàllaa ko musal rek. Ndax buy daw itam daw na ngir mucc rek, waaye xamul lu muy fekki, xamul dara lu ko mën a musal. Nañ seetaan.
فبهت الظالمين. ثم أنشأنا من بعد
Gis ngeen vidéo boobu nga xam ne du benn, du ñaar, du ñett. Lii nag mooy firi bayit wii ni wa kullu ma axtaana lam yakuni yuridu ay yusibana fi zamani. Lépp lu nu mooy daa fekk Yàlla namul woon mu dal nu. Ci loolu nag ngay mën a déggee ni mën ngaa maytu, mën ngaa sabablu, waaye nag lépp lu agsi ci yow xamal nag loolu dogalu sama borom bala. Mën ngaa maytu tawat, di sàmm waxtu yi ngay génn. Booy génn bu tàngee nga jël parasol, su tàngee lool nga sol ay verre yi naaj, su seddee nga sol lu tal, su mbooyaa nga melenu ngir sàmm sa yaram. Waaye nag Yooyu yëpp soo ko defee ba noppi tawat ñëw moom, nga xam ne nag tawat ji kon Yàllaa bëgg mu dal la rek. Léegi itam nga gis koo xam ne maytuwul dara waaye teew koo mucc ba tey itam loola Yàlla la. Sabablu gi la bàyyi ak ñun, waaye dogal ba nag moom moo ko yor. Waaye nag bul taxaw di xaar dogal ba te bàyyi sabablu. Mooy lii tàkk-tàkk laa ngi ñëw, jéema la daw. Gis ngeen ñii ñëpp kenn ku ne jéem na la mu man, waaye ba mu jéemee ànd naag dogalub sunu borom nag musal ko ca la mu ragal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki réew mi. Ndax diggante waxambaane yi ak géej gi, ndax dañuy bàyyi rek ba mu jeexal leen tàkk tàkk tàkk, ndax amul benn xereñe gun ci mën a def goo xam ne dana dalal fitu ndawi réew mi ban mën a toog seenum réew? Ndax amul benn politique buñ mën a mane boo xam ne dana tax ndaw ñi seen xel dal ci seen àddina? Ana gan xeetu gëm-gëm lañ war a tàggat ci ñoom ban gëm seenum réew, ban gëm seen waa réew, seen njiiti réew? Bu ma nee njiit nag, kilifa yi lislaam yeeg borom xel yi rafet yeeg borom xam-xam yeeg politiciens yi ñëpp laa ko boole. Ndax lii moom li tax sax nga ci ñemee wax te kenn du mën a laaj sa wax jëmee ko ci wetu politique mooy nguur yi fi jaar yëpp day am, mooy mbënd mi dafa yàgg te teewul ba léegi muy am rek. Ndaw ñaa ngi dem daal, ñu ngi dem. Xeetu toroxal gu nekk géej gi toroxal na ko ndaw, waaye tey lañ gën a sóobu ci dem, tey lañ gën a dogu ci dem. Te yaa ajaban, géej gi lim ñu lekkal ci bakkan ci 10 at yu mujj yi, buñ ñu ko delloo woon. Ndax moo ne waxambaane lu seer la. Waxambaane mooy jawharu àddina ci wàllu dundu, mooy diggug dundu, mooy soow mu way. Waaye liñ ciy deele bari na lool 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 lool. Te yaakaar naa ni lii fi mu ne mënoon naa ñàkk, ndax am na ci réew yi yoo xam ne defuñu ko. Loolu France seeni doomi réew deewul nii fenn. Mën naa am itam Maroc defu ko, mën naa am, mën naa am. Waaye Afrique soowu jant bi moom faatu gi yéeme na lool ci ndaw ñi. Te dafa mel ne léegi dañoo dem ba nga xam ne kenn mënatu ci dara. Mooy léegi sax théâtre la mujjee doon. Da ngay seetaan nii dee gi ci désert bi, seetaan ko ci biir géej gi, waaye ay ree la lay xaw a def. Da ngay fàtte ni see ñee da ngay dem ba bari waayu faatu gi, da ngay yaakaar ni ñee tëdd doon woon ay liir yu jigéen sonn ci seenu ëmb, nampal leen, te xale yoo xam ni jàngal nañu leen, yar leen rek lépp, ndax ñëppay dem. Lii nag moom man solution bi ma ciy joxe nii, mboolem jàkka yi ak jumaa yi, ginnaaw salaatul maktubaat yi, jullik farata yi, nañuy ñaan sunu borom ginnaaw waxtu nangu ñaan la, nañ ñaan sunu borom mu indi solution. Yàlla tëlewul dara. Nañ ñaan sunu borom mu indi solution boo xam ne déegi ci ndaw ñi dana wàññi ko, seen xel itam gën a dal ci seenum réew. Ndax lii moom yéeme na lool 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 lool. Te ndaw ñi bawuñu. Fi mu toll Sénégal bu afaloon ay frontière am, maanaam gendarmerie bàyyi, police bàyyi, ñu ni ku bëgg a dem demal, kon réew mi ku mën a rendi xaru Tabaski sax du fi des. Kon réew mi jëppi waxambaaneem julluhum daañ dem bàyyi réew mi. Kon loolu day wane ni dese nañoo gërëm seenum réew. Loola nag dama yaakaar ne acteur politique yi, kilifa yi lislaam yi, borom xel yu sell yi, borom alal yi, kenn ku ne waroon na cee jéem dara, fexe ba kenn ku ne dimbali koo mën a dimbali, bañ a seetaan. Waaye lii daal yaakaar naa laaj na loxo bu mag boo xam ne man daal loxo sama borom subhanahu wa taala bi ma yaliqu bi moom laay laaj mu tàbbi ci moom. Yàlla na indi daal benn xeetu zuxru ndaxañ teef loo xam ne bu taqar ni ko ndaw ñëpp ba ñi génnoon sax bëgg a ñëwaat dellusi ci biir réew mi. Waaye génn gi metti na lool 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 lool. Te moo ne faatu wenn waxambaane de xaw na daanaka tukkal na àdduna ñu bari, ndax waxambaane boo gis li wéeru ci mbagg mi fi toll ñii ngeen gis ñuy faatoog ñii kii, li wéeru seen mbagg ci diggante soxna, doom, jarbaat, waajur wu néew doole, kenn xamul nu mu toll. Waaye am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi rënk ay milliards, te Sénégal lim am ci suuf am ko ci ndox. Su du wax rek, waaye ñu jublu ngir liggéey, nga xam ne du wax rek, kon waroon naa romb fii. Waaye kenn du ko jiiñ kenn, bàyyi kenn. La tàmbalee Senghor Ba fi ñu toll nii oto bi Touba lan bëgg mu dem te nangoogule jéggi Khombole. Kii maan dëkk la de. Seet kenn xamul, kenn xamul. Seet.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.